Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu leen ziyaarawaat, ñaanal leen jàmm. Xam naa ñu ñëw ci lii Libération ñëw di ko détaillé ci xale bu jigéen bi nga xam ne faat nañ ko fële ca diwaanu Malika. Xale bu jigéen bi nag, Libération ñëw na ne ginnaaw ba 31 décembre ci guddi gi da koo tàggu ne ko damay dem sama kër xarit. Nee na kër gi nga ne fa la jëmoon ak fii xale bi jigéen bi dëkk mutul 10 mètres, maanaam soriwul loolu, kon ay dëkkandoo lañ. El Hadj Fall bi nga xam ne moo ko faat nag mi ngi am 32 at. Foofu la juddoo, fa la màggee, asalaam, fa la yaroo, maanaam fa la yaroo, fa la màggee daal. Waaw, kër googu kër gu locataire la, waaye moom waa famille bi yëpp dañoo génn, kenn dëkk fa, moom moo fa dëkk, moom moo fa dëkk. Nii la ko Libération nettali. Léegi nag bi loolu amee 30 décembre ci guddi daal di jot ko, moom El Hadj Fall doomam ak Diary Sow mi ñoom ñooy ànd, ay xarit lan. Bi loolu amee mu tàggu ko, nee nañ sax koñ boobu amoon na benn xale bu jigéen bu doon sëyi, maanaam bu waroon sëyi, kon foofu xew xew amoon na fa. Bi mu demee ci kër ga nag, xam naa nag El Hadj Fall am na ay sentiment ci kii di Diary Sow, am na lu mu ko bëgg a def. Dafa bàyyi ba doomam bi génn, moom El Hadj Fall, salaam, dafa bàyyi ba xale doomam bi génn, moom El Hadj Fall bu génn ci la xëcc xale bi dugal ko ci salle de bain bi. Waaw, ñi ne da koo xoj ndax gisuñ ci woon benn deret, kon dañ ne da koo xoj. Kon ndax xale bu jigéen bi niñ ko fekkee solul benn yére, maanaam benn yére fekkuñu ko ci moom. Koo xamante ne jànk la di liggéeyee ci kër ga, moo doon bale wala muy fobeere ba tijji salle bi daal fekk gis xale bi daal di yooxu, dëkkandoo yi dégg yooxu, ci la ñëw fekk muy Diary Sow moom ñu doon wër. Papa ji sax ak xaritu papa ji ak mbokk yi ñoom dañoo jàppoon ne xew mi amoon foofu, maanaam comme dafa am kuy sëy, ca la ànd. Ñu toog ba 2 heures ñu ne kon xëy na bu topp yi di wàññeeku dana ci ànd. Bi ñu xëyee nag ci lañ gis ne moo faatu. Am benn xaritam bu woo papa ji ne ko Diary Sow mu doon wër de gis nañ ko fii ci benn kër. Mu jàpp ne mort naturel la, nekk du mort naturel, dañu ko faat. Ñu dem déposer plainte police bu Malika. Bi loolu amee nag, moom El Hadj Fall mi du doon jéem a daw, ñu ko jàppee ci benn village bu nekk ci côté Tivaouane Peulh, dëkk bi laay fàtte, foofu lañ ko jàppe. Ni ko police jàppee nag, dañoo localiser ki nga xam ne moo ko doon yóbbu, comme par exemple moo xam kalandoo la wala lu mën a doon, waaye daal ki doon dawal oto bi la police localiser ba jàpp El Hadj Fall. Moom nag avoué ne nangu na ne moo ko def. Ci la Libération bind laa wax de. Xale bi nag démb dama ne woon 9 ans la, mais 12 ans la papa ji nettali ne moom la am. Waaw, 12 ans la nettali ne moom la am. Ñoom ñu ne bi loolu amee police da leen a booleeg ambulance, ñu dem fële ca Grand Yoff CTO pour def autopsie. Ñu ne leen amagu fi place, ba dañ koo mujj yóbbu Margo bu yëmbal, xaw ma ban yëmbal la ci nag, xaw ma sud la, xaw ma nord, fa lañ ko yóbbu. Su ko defee papier bi nga xamante ni si jox nañ leen ko ñoom waa CTO, buñ xëy na buñ ci jot nañ ci, waaye bu leen waa CTO woowee danañ mën a def autopsie xam boo xam dañ koo violé. Ndax viol bi tamit ñu bari ñu ngi koy wax, waaye comme enquête bi mi ngi en cours, enquête bi mi ngi en cours, moo tax viol moom kenn waxagul ne am na, waaye dañ koo njort ndax fekkuñu ko mosol yére lañ wax. Waaw, nii daal la demee, mu doon lu doy waar nga xam ne Malika am nañ naqar gu rëy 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 rëy. Waaw, Sénégal daal moom nañu ñaan yi di fi gëj rek, waaye doy na waar. Xam naa ñu ñëw ci beneen xibaar bu tiis rek. Kii de ku ñuy wax Jili Jeng la. Defe naa ci Allo Dakar yi ci la duggoon jëm si woon Touba, xaw ma fu mu jugee nag, waaye Touba la jëm si woon. Bi mu wàccee rond-point Daaru Sow la wàcc lañ wax.
Jëlub Jakarta. Jakarta bi daal ba mu ko jëlee lay xew fa la xew. Xaw may agresseur la tasel xaw ma, waaye nee nañ duma nañ ko ba damm ko toj bopp bi daal koy sànni moom Jili Jeng nii. Ginnaaw bi loolu amee am mbokk mu jugoon Touba Fall daal cay yam. Bi mu ca yamee woo gendarmerie ñu ko sànq fekk moom fekk ci moom ab téléphone. Téléphone bi nga xam ne fekk nañ ko ci moom nag ci lañ woo jot magam. Maanaam gendarmerie dañoo woote, bi ñu wootee daal di jot kenn, ñu leen ndax da ngeen xam diw, comme numéro boobu moo ko mujjee woon woo. Comme d'habitude nit bu dee jógee voyage wala fenn mën ngaa woo sa mbokk bu la gën a jege, xamal na ko maa ngi ñëw ak yooyu. Ñu gis ne numéro boobu moo ko mujjee woo, ci la gendarmerie woo kooku téléphone. Ñu ko woowee téléphone nag mu ne ko sama mag la, mu ne ko dafa soogee, ñëwal ñëwal hôpital. Ci la dem na gis na ne faatu na. Def naa ni may wax ak yow nii denc nañ ko moom Jili Jeng moom denc nañ ko fële ci Touba Baxiya suba démb ci àllarba ji, démb ci àllarba ji bokk ci lañ ko denc, mu doon lu doy waar. Nee na Jili Jeng ni nag moom amoon na ñaari daara lañ wax, jaamu ko Yàlla la woon, jàng ko alxuraan la woon aussi. Waaw, noonu daal la demee. Kon insécurité bi nga xam ne Cheikh Thioro Mbacké doon na ko wax ca Touba, def naa ne lii gën na koo dëggal. Waaw, insécurité bi Cheikh Thioro Mbacké doon wax lii gën na koo dëggal. Touba moom insécurité bi foo ko takk passé ko doon ci Sénégal yëpp la, waaye Touba moom da caa rawee. Gis naa nag Cheikh Thioro Mbacké bi nga xamee ne génn na di wax ci insécurité bi am ci Touba, def naa ajuma bi passé la ko waxoon. Ajuma ñëwagul, gis nga fa lii tey. Ajuma bi passé la ko waxoon, bi Ousmane Sonko di def déclaration bi ci la Cheikh Thioro Mbacké waxoon la waxoon. Ñu bari di ko jaboli seen naan waaw dane suñ bi na nangu dëkk bi ci Baye Fall yi, dëkk bi taba ci Baye Fall jox ko police ak gendarmerie. Maanaam Sénégal jaboli lañ mën. Xam nga police ak gendarmerie moom lañ war a gérer ci sécurité, ña ngi koy gérer. Loolu bu amul woon musiba am. Waaw, bu amul woon musiba am, maanaam homme de tenue li ñuy liggéey ci Touba, ñu bari ñu ngi naan lan moo fay seen njëriñ, waaye dañoo xamul rek, ñàkk xam dong nga leen jàpp. Waaye homme de tenue da la ñuy liggéey ci Touba, yaakaar naa bu ñu génne woon seen loxo musiba am. Moo taxit insécurité bi loolu wax fu ñu ko mën a renforcer nañ ko renforcer, ndax Ousmane Sonko wax na ko te loolu bu ko waxee dañ koy gëm ñun incha allah. Salaamaaleykum ba ci kanam.